Jamono yu metti la woon, ñëpp dima xeex, jële ma ci métier avocat bi. Serigne Saliou téye ma tàkkusaan ba timis, di bind sama yaram, di tiim, di laa suuf si, dugal sama yaram, di raay sama bopp bi, di bind ba ma nelaw ci kaw pooja mu sell boobu. Sëñ Matar Jaxate ko fekkee ak Maaw Semu Diouf juge. Serigne Saliou may ma leneen, dama koy wax toujours, dama nekkee Ndar ci ñaar rakk yi di jooy, di lire procès ñu atte Serigne Touba. Ma ne ma jamono ji laa waroon nekk avocat, man sama avocat gi amatul njëriñ. Jamono bii laa waroon taxaw tàngu Serigne Touba, bu ñu ne Cheikh Ahmad Bamba Mbacké, ma ne Maître El Hadji Diouf avocat de Serigne Touba. Loolu métti ma di ko jooy. Benn bis Moustapha Saliou Oruma ñu mën nañ daje Ndar, ma ne ko lu xew, mu ne ma dañuy am procès Serigne Saliou contre bi ñu ku ñuy wax Ñoxo Baay Diouf xaw ma ko ñoon fekk Serigne bi toog muy di bëmax jonjo kii fi mu tëddoon ci jawaan bi, bañ taalibe bu ko rey. Sëñ bi ne bu leen ko rey ndigal la, wala leen gendarmerie. Ñu xam ne bi ko yóbboo Jurbel, taalibe yi ñoo nekk ci prison Jurbel, dañ koy rey, yóbbu ko ba Ndar pour rawale ko. Atte ba jot. La ma naqare woon te aw ma ko woon tàngu Serigne Touba, ndax judduwuma woon. Serigne Saliou Mbacké bi nga xam ne mooy Serigne Touba, doon xalif général à l'époque. Serigne Touba bind ni, defe naa sama Serigne bu baax bi dana ñëw ci moom léegi ci Askia. Serigne Touba lu bind nee na amul doom, waaye Saliou mi maa ko jur. Kon Saliou moom la ma naqare woon fekk ba jamonoy baayam moom ma ko may Serigne Touba. Donc la ma naqare Serigne Touba wala nga ne moom Serigne Saliou mooy Serigne Touba. Ma taxaw bañ ne Serigne Saliou Mbacké, ma ne Maître El Hadji Diouf pour Serigne Saliou Mbacké avancé, sama yaram di daw, ma yëg lu bëri sama yaram. Et puis biir Ndar fa ñu atte woon Serigne Touba, procès Serigne Saliou ba nekkaan Ndar ca tribunal Ndar ba, ma ne si kenn du Serigne Touba, waaye kenn du Serigne Saliou Mbacké. Xam naa ne Serigne Askia xam na ci dara, maa ngi ñëw, xam na pouvoir bi mu koy jox moom Serigne Askia. Ndax tey jii muy sama sëriñ boo xam ni fonk naa ko de, te Sénégal yi fonk nañ ko, Afrique, monde bi, parce que yemul Sénégal. Askia du international, intercontinental la, et traverser les continents, macha Allah. Ay chef d'état, ay nit ñu baax soxla ko, ndax bu du toon moom ñoom duñu falu, duñu tekki. Kooku may Yàlla la, kum naqari deyal, parce que Yàlla yemalewul. Xam nga boo gisee photo yu rafet yi, macha Allah, sama sëriñ ni mu jongoma ak jongomaam ñi xam ne Miss Monde la, macha Allah. Yàlla na leen cat seexlu, Yàlla na leen cat seexlu, Yàlla na leen cat seexlu. Ndax bu ñuy wax un couple royal, un couple élégant, un couple merveilleux, macha Allah, doo ci pare. Mais nag sama sëriñ ànd ak modestie boo xam ni simple. Askia baax na, mën na fonk nit, bëgg na nit, yaatal nit, nit lay dundee àddina. Askia mooy nit, waaye noonu la mën a mel nag. Fi mu jógee, fi mu jaar, ci loxo yi mu jaar, xam-xam biñ ko sol. Tey bëgg naa bala may dem sax mu waxtaan ci yonent bi, waxtaan ci Sëñ Tuubaa, baaxee ñu ko, ndax xam-xam la fees dell, macha Allah. Da ko gis nii rek de, waaye bu waxee kenn du wax. Keroog këram Dakar, benn gàmmu ñu gàmmu, sëriñ bi dóor di dóor, ñëpp a xam, ndax li muy indi ak pédagogie ak ni mu koy waxee ak li muy indi xam-xam bi dafa sell, macha Allah. Sama sëriñ, yàlla nga fi yàgg lool te wér. Waaye mënoo wax rek couple la, mënoo wax benn bi beneen bi. Keneen ki nag mooy jigéen bi nga xam ne dama koy wax chaque jour, dafa yore benn kàcciri la yore karwaasam di duma jeeg gi soxor, ñuy bëgg a dee seen xol yi di bidagaas. Moo leen du ma seen morom, di leen ko or, di leen ko jama, di leen ko pik, macha Allah. Kooku mbir Yàlla la. Yàlla nag mooy joxe taar, Yàlla mooy joxe bayre, Yàlla mooy joxe am-am, Yàlla mooy joxe martaba, Yàlla mooy joxe ngëreel. Yàlla yemalewul juróomi baaraam yi.
Waaye boo ne kii am na lii, man aw ma lii, tey ma dee wala tey ma saaga ko, ah, yaa ngi bëgg a wedd Yàlla. Ah, yaa ngi bëgg a wedd Yàlla. Yàlla mooy tànn, mooy joxe, mooy maye. Bu mayee ki or, yow mu may la përëm, nga ne pourquoi yow ngay am përëm, moom muy am or? Ah, suñu borom mer na de, ndax suñu borom moom rek mooy tànn, moom rek mooy joxe, moom rek moo mën. Ku mën moo la mënal, moo la mën le, moo la jàppale. Kenn mënul, Yàlla rek moo mën. Kon lu Yàlla def, boo ko bëggee weddi, ah, di nga torox, di nga ñaaw, parce que da ngay mer foo toll ba ñaaw. Mais c'est la vérité. Foo toll yaa ngi tëb di dal dal, woy woy, li tax muy am lii, man aw ma lii, li tax muy def lii, man aw ah, waaw, li tax muy def lii, ah, li tax muy wane lii, waaw, mais lii buñ ko solul fii, buñ ko solul fii, fu ñu koy sol? Dañu nekk ba dee soog ko sol, wala bu ñu teeñ Yàlla tere, Yàlla na yéex. Waaye bu ñu sonal waaye, waaye bu ñu sonal waaye, waaye bu ñu sonal waaye. Mais Ngoy melul noonu rek, c'est-à-dire que am na apparence de la grande dame. Am na ko wax léegi, y a pas de grand homme sans grande dame. Askia, macha Allah, Yàlla may na ko li mu ko may, mais mënoon na am benn jabaru como, mérité wu ko. Boo amoon jabaru como dana metti lool, te da nga sonn lool. Touré, da nga sonn. Waaye bala Yàlla mayee ki àndal, ce qui se ressemble s'assemble. Macha Allah, loolu rek moo mën a nekk. Ndax li gën a metti mooy Yàlla boole la ak ki nga xam ni war na mën a ànd. Yàlla rek moo xam li muy def, mais léeg-léeg nag Yàlla def loo xam kenn du comprendre, mais moom comprendre na. Mais bii nag Yàlla dafa ñëw, ah, mbind mi daal, macha Allah, mbind Yàlla la, mbind Yàlla moom du am du juum. Waaw, Yàlla na Yàlla sàmm yéen couple bi, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na sax ñi ngeen dund yéen ñaar 130 ans, je crois, 130 ans sans ordonnance, 130 mooy baax. Et puis kàcciri bi nga yore ko di dóor di karwaasi jeeg ji, loolu laa sant, kenn mënu ci dara. Waaw, ñafal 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 ñafal, ku mer bokko. Donc loolu laa bëggoon ma. Ensuite il faut ñu wax ci Macky Sall, le meilleur président de tous les temps. Macky dañu xamante depuis lycée bi jàng, maa ngi moom ñu nekk université di jàng. Bi nekkee université, man maa doon leader, Macky Sall dëkk doon leader. Ba nekkee université, ñoom ñëpp maa doon seen leader, maa doon diriger grève bi, di diriger assemblée générale yi. Dama ooyee Lénine. Bu ma taxawee ci âge yi naan Lénine, Lénine. Waaye Yàlla mooy def, mooy fal. Ba ñu génnee école pare njàng, ma nekk avocat, moom ma dem Petrosen. Macky bi waa Abdoulaye Wade ñëwee, def ko ministre, def ko premier ministre, def ko président assemblée, Yàlla def ko président de la république. Yàlla mooy fal buur di. Ma kontaan nag ci parcours am, ndax ci àdduna bi amul kenn ku am parcours Macky Sall. Directeur Petrosen, ministre de l'hydraulique et de l'électricité, je crois, ministre d'État, ministre de l'Intérieur, premier ministre, président Assemblée nationale, président de la République, DG, ministre, ministre d'État, premier ministre, président Assemblée, président de la République. Kooku may lay Yàlla moo ko président Union africaine ba pare meilleur président d'Afrique. Xam nga Union africaine am na président yi ko def bare, kenn yëgul luñ fa liggéey. Waaye boo laajee Poutine, laaj Zelensky, laaj Macron, laaj Biden, même Trump, koo ci laaj kuy Macky Sall, mu ne kooku de mooy Afrique. C'est le meilleur fils d'Afrique actuellement, temps yooyu, jamono yi mu nekkee, le meilleur président de tous les temps en Afrique, le meilleur président africain. Ñëpp ñeeñu. Boo demee ay BRT, ay TER amul ci Afrique. Sénégal dafa commencé de karwaase yeneen pays yi, di leen dóor. Moo tax tàng mbàq yi, tàng xol yi ñëw ni il faut ñu taal Sénégal, am seen rebelle bopp nag. Am rebelle yu nekk biir Sénégal di ay Sénégalais lañ, Bëgg a tas Sénégal, Alaaji Diouf taxaw jàll ak ñoom. Suñu réew mii, réew Cheikh Ahmad Bamba bii, kenn du ko taal. Ku nar a taal ñu taal la, dinañ taal sa maam, dinañ taal seen waa kër. Ba ngay bëgg a taal sa ñu taal la. Noonu mooy yoon, ndax dañuy wax légitime défense en droit. Ku la bëgg a rey, rey ko. Ku la bëgg a taal, mais taal ko. Bu ko defee jàmm ni ñooy. Kon Macky ñu ngi koy sant, maa ngi koy sant ci turu Askia. Askia dafa jege trop président, nitam di homme de confiance am, jege lool Marème Faye Sall di soxna président, ndax xam na ni dafa am njëriñ ci jëkkëram, mu fonk ko. Gouvernement bi kenn ñemewu ci Askia, ndax xam nga ni am na influence ci président, ci boo déconné bu ko waxee président ñu rëq sa ndigg. Loolu am solo la. Kon président Macky Sall ñu ngi ko ñaanal aussi mandat bi muy jeexal ci jàmm ak salaam, Yàlla dimbali ko ba mu pare ko jox ko leneen. Ñu koy ñaanal mu jiite Nations Unies ëllëg. Heure bu paree ba noppali ko tuuti, xam naa ne président yi ñoo nar a ànd di ko li nga def kenn defu ko fi. Ba nga téye Union africaine, ñëpp respecté Afrique. Te jamono ñu toll nii ak turbulence am Afrique, boo yoree Nations Unies da nga dimbale bu baax Afrique. Que président ñu ko ñaanal mu dem ci beneen station boo xam ne muy nekk président du monde, mooy président Union africaine, Nations Unies. Ginnaaw nekk président Sénégal, nekk président Afrique, léegi dafa yoree Nations Unies, réew yëpp dajaloo ñu ne président Macky Sall mooy seen président, mooy président du monde. Man loolu laa ko yéene, defe naa dina ko am.
D'accord.
À part loolu nag, taalibe bi Maître Alaaji Moustapha Diouf tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu ñuy wéy yonent bi, ñu ngi wéy, ñu ngi wéy Askia, ndax ñun yonent bi la ñu tuddee. Taalibe bi président de la république bëgg na ko nekk, waaye terew ko nelaw. Jaralu ma may taal wala may toj wala may reylu wala ko dee sa yaa juraat. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Jaralu ma mortel combat, jaralu ma gatsa gatsa. Man président de la république nekkuma ko te maa ngi tedd, maa ngi sant. Askia gi ni du président de la république, mais ban président la ñee? Ngoy Fall ban première dame la ñee? Mais Ngoy première dame la, kum ne ak kum naqari. Mais Yàlla xam nga Yàlla dafa kéemaane. Mais xam nga ku mel ni Serigne Saliou lu muy doyee président de la république? Ku Serigne Saliou defar aussi loo doyee président de la république? C'est important. Man bëgg naa nekk président ba ñu ma ko, maa ngi koy laaj na fekk bu gën ci réew mi, gën ci man. Bu dee moo gën ci man, gën ci réew mi, Yàlla ko Yàlla def. Bu dee gënul ci réew mi wala Yàlla bëgg ko def, Yàlla bëgg Yàlla def. Nit da ngeen nangu dogal bi, da ngeen nangu li ma wax ci Ngoy ak ci Askia. Bu Yàlla lim dogal da koy nangu. Da ngay laaj ne ñaan Yàlla mën na la may nga sant mu dolli, waaye dana am par force Yàlla ne ah yaa jox sa bopp, maa ngi toog di la seetaan. Grève de la faim ngay mujjee ji de. Boo grève de la faim boo dee da ngaa xaru, boo xaroo dem safara, boo xaroo ba dee foo jëm? Safara nga jëm. Moo tax ponk ba taxaw naan da ngay grève de la faim, ñun di la seetaan rek ba nga yàgg ne bàyyi naa. Yow ko yeb, yaa ñàkk fayda, yow yaa mën a nelaw di dof dof lu daan du ma lekk du ma naan, te ci suuf yaa ngi mos di mos di mosaat. Xel ku mën a toog fanweeri fan ci lekkoo, waaye ku teg dof, waaye ku dof, waaye dañ bàyyi caaxaan yi waaye ah. Léegi nag li ma leen digal mooy Sëñ Tuubaa dafa liggéey lu kenn liggéeyul, war a am lu kenn amul.